Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika Ibrahima yallahu.
Ak Touba Mbella TV, ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo entre réel, na ngeen di abonné tey seen vidéo bi. Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo, ASS. Mbokk yi, soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg, moo tax mu andi leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel. Nga soxla tente muy bâche, wala nga soxla chaise, ay décor yu taaru te am solo, ay tapis rouge yu taaru lool. Mbokk yi, Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal. Moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement, jokkool ak Kër Bamba Imo. ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardiennage fii ci Sénégal. Nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel, jokkool ak ASS, soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg. Mbokk yi, jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi: 77 339 88 55, 77 339 88 55 ak Touba Mbella TV.
Bismillah inna waliyallah. Kon mi ngi tolloon di wax ci wàññi julli ku tukki. Mu ne ku nekk ci dox bu dagan te mat 20 kilomètre ak benn, sunna la ci moom mu wàññi tisbaar ak tàkkusaan ak gee, lu ci ne mu def ko ñaari rakka, moo xam nag da ko doxe benn wala da ko dongamtal, waaye dogu na ci balaa dëpp mu mat kilomètre yi ñu wax, moo xam da ko dox ak tànkam wala mu war fas wala wata wala luy naaw. Waaye kuy seetlu réer nga xam ne bu ko gisee dëpp du wàññi, naka noonu kuy wëndeelu rek mel ni kuy seet mbokkam moom it du wàññi. Waaye ku xam ne fa mu jëm mat na limu kilomètre yi ñu wax, lu yoon wa dëng-dëng ak lu mu yeex yeex ak lu mu gaaw gaaw dana wàññi. Waaye fu mu wàcc te fas fa am lu mat 4 fan, te fas fa am 4 fan nag wala 4 fan nag war na fay matal ba muy fay jóge. Fu soxnaam nekk itam du fa sañ a wàññi. Waaye lu mu yàgg-yàgg fa barab te xam ne ay soxla rek rek ko fay bàyyi, doguwul ci xolam sax fa lu mat 4 fan, kon dana wàññi. Ku tukkiwul nag sañ naa roy ci kuy tukki, waaye kon it bu sëlmalee moom na jukk mottali. Waaye nag sib nañu lool kuy tukki di roy ci ku tukkiwul, ngir kon du sañ a wàññi, te wàññi mooy sunnaam. Guddaay bi ñu wax nag tàllalub dem bi rek lañ jublu, waaye waxuñu dem ak dikk mu door a mat lim bi ñu wax. Fa muy tàmbalee wàññi nag moo di bu weesoo këram lu mat 4 kilomètre ak genn wàll, bu dëppee ba agsi foofa tàmbali waata matal. Jàkka nag ku amul ngànt lu ko ca tee mën a dem, kon dem nga day war. Ku ca mën la dem nag sañ naa jullee ci barab, ci bépp barab bu laab, waaye sib nañu jullee ci ab sën akub busare ak ci kaw yoon, akub armal, akub urmbal, ak góorukaayu giléem, ak ca kaw kaaba ga. Biir kaaba ga itam terees na ko farata, waaye tereesu ko ci naafila, tereesu ca naafila. Bëgguñu nag ku julli soxlaa doxe aajo wala gaanuwaay di bësanteeg moom. Dañuy bëgg mu doxe ko ba féex. Bëgguñu itam ku yilimaan raw ngay fay di ko royaat ci keneen. Bëgguñu itam kuy fay tisbaar di roy ci kuy julli tàkkusaan. Waaye ñu bokk lu ñu fay nag mën nañoo jiitante. Bu aw ñam teewee te waxtu wa xatul, nañu ko lekk door a julli. Julli farata nag sib nañu di ca wax a'uudu billahi min ashaytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim. Waaye naafila nag sibuñu ko ca. Sib nañu itam sujjóot ci taxañub kaala wala loxob mbubb te lor waralu ko, ak seex dara ci sa gémmañ wala fas ko ci sa loxob mbubb, Ak jàng alxuraan ci ab rukoo, ak di fa ñaan, ak xalam lu dul lu lay tax a ragal Yàlla, ak foye sab sikkim wala sab jaaro, ak di geestu, ak di dijjatu, ak di jatu, ak di gëmmu, ak rabbe say baaraam, ak di ko foq. Sopp nañu nag geesu ci sa wetuk ndeyjoor booy sëlmal. Sopp nañu itam xunóot. Sopp nañu itam wax amiin ci maamum jullig yalu ak beral ak jullig beral bu déggee yilimaan wax wala daaliin, waaye bu ko déggul nag du ko nattale. Sopp nañu itam yilimaan ci jullig yalu, sopp nañ ko ci yilimaan ci jullig yalu. Sopp nañ ko itam ci kenn kuy julli moom rek, moo xam day beral wala mu yalu. Ñoom ñépp nag ku ko ci wax sopp nañ mu yalu ko. Sopp nañ itam ak làmbaay goo xam ne yilimaan da koy teg ci ak doddam, waaye bu ko amul te am ab jalaabi wala manto wala kaala gu mag itam dana ko mën a wutu. Sopp nañ itam boo kàbbaree nga yor sa loxo bañ koo ngëb. Sopp nañ itam ponk booy def mu ànd ak allahu akbar ja, waaye boo jógee ci taay bu njëkk nag bala nga wax allahu akbar na nga nig ba taxaw temm. Boo dee maamoom itam boo taayaa taaya ju njëkk bala ngaa jug na nga nig ba yilimaan taxaw temm ba wax allahu akbar, yow it nga door a jug ba taxaw temm door a wax allahu akbar. Booy taaya nga teg sa loxo ci sa bëti woom te bank ñetti baaraami ndeyjoor, tàllal bu dey ba ak sànnikaay ba, di yëngal sànnikaay ba yëngal bu digg doomu, mu tàmbalee ci ndeyjoor wuti càmmoñ. Sopp nañ itam ci góor buy julli mu soreel ay tànkam te bañ leen a tàppe. Bu dee sujjóot mu soreel biiram ak i luppam ak concoom itam ak mu soreel ko ak wetam. Bu dee jigéen nag day tàppe cëram yépp. Maamum nag bu dee kenn na féete ci ndeyjooru yilimaan te yilimaan jiitu ko tuuti. Bu ñu ëppee kenn nag nañu féete ca gannaawam. Bu ci ay jigéen àndee itam nañu féete ca gannaaw góor ña te bañ a yor dara ci xeeti takkaay yuy yëngatu wala lat koloñ yuy xeeñ. Sopp nañu itam ku julli farata ba noppi te bëgg naafila mu jóge fa mu doon jullee farata ja ba ca beneen barab mu naafila fa, moo xam yilimaan la wala muy maamoom, moo xam ci jàkka la wala feneen. Naafila yii nag sopp na sunna la ci defin wii nuy bëgg a wax. Jaxasoog farata yi mi ngi nii: ñaari rakkaay fajar, teg ca ñaari rakkaay faratay suba, teg ca ñeenti rakkaay yoor yoor, teg ca ñeenti rakkaa njëkk tisbaar, teg ca ñeenti rakkaay faratay tisbaar, teg ca ñeenti rakkaa gannaaw tisbaar, teg ca ñeenti rakkaay njëkk tàkkusaan, teg ca ñeenti rakkaay faratay tàkkusaan, teg ca ñetti rakkaay faratay timis, teg ca ñaar rakkaa gannaaw timis, teg ca ñeenti rakkaay faratay gee, teg ca 12 rakkaa gannaaw gee, ak benn bu beru ñu tudde ko witar. Lii ku ko man bis bu ne sunna la, waaye 12 rakkaa ak ñaar ak ñett li ñu mujj wax nag bu dee ci weeru koor sunna su fedd li ko lay doon. Nga xam ne bu ñu jullee gee ba noppi la ko mbooloo may def ca jàkka ja, kenn di leen jiite. Waaye bu dul koor nag kon sa kër nga koy defee. Wiitar nag sunna la su far benn rakkaa lay doon boo xam ne faatiha nga cay jàng ak qul huwallahu ahad ak falaxi ak naasi lu ci ne benn yoon. Waaye bala nga koo julli sopp nañu nga jiital ñaari rakkaa yoo xam ne bu njëkk ba faatiha nga cay jàng ak sabbi xisma, bu ñaareel ba nga jàng ca faatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci ne benn yoon. Loolu moo di safaa. Safaa ak witar nag ku julli gee te naru la naafila mu daldi ko cay teg. Bu naree naafila nag mu nekk ba noppi mujje ko. Bu ko jiitalee itam bu bëggee naafila mën naa naafila lu ko neex te bañ koo baamu. Ku julli safaa nag na salmal door a witar, waaye bu mu leen jokkale. Kuy safaa ak witar nag bu sikkee ci ñaareelu safaa la nekk wala ci witar nag dangay def ñaareelu safaa. Na ko def ñaareelu safaa te sujjóot baxda te witar. Jullit ñaari iid yi Sunna la, waaye warul jigéen akub jaam ak kuy tukki. Fu ñu ko war a defee nag fudul Makka, dañoo war a sàkk ab jullikaay te bañ koo def ci biir jàkka. Deesu ko def itam ci dëkk ñaari yoon, lu dul nga xam ne dañoo xajul ci benn jullikaay. Kon sañ nañoo sàkk ay jullikaay wala ñenn ña julli ba noppi ñu ci des door a julli. Waxtoom nag moo di bu jant fenkee ba xong-xong yi deñ ba tisbaar di jot, te bu tisbaar jotee nag faat na, deesu ko fay itam. Ñaar rakkaa lay doon yoo xam ne dees koy béral, waaye deesu ko noddal, deesu ko liqaamal. Bu njëkk ba dees na ca kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne bu armal ba ca lay bokk. Bu ñaareel ba itam dees na ca kàbbar juróom benni kàbbar yoo xam ne bu jugaale ba ca lay bokk. Kàbbar yooyu nag bu armal ba rek lañ ci yëkkati ay loxoom, la ci yëkkati ay loxoom. Bu ko fàttee ba tàmbalee jàng itam war na koo def te baa mu jàng ya li fekk rukkoowul, waaye bu rukkoo nag na ko bàyyi te sujjóot xabla. Sopp nañu mu jàng ca rakka bu njëkk ba faatiha ak sabbih isma, bu ñaareel ba mu jàng ca faatiha ak wa shamsi. Des na ca def itam ñaari xutba yoo xam ne gannaaw julli ga lay doon, te des na ca jekki ci seen diggante xutba. Bu ci ne it des na ca kàbbar, waaye kàbbar ya amul àpp. Sopp nañu itam yilimaan ci biir xutba ba wala bu xutbaa ba noppi mu wax ak nit ña loo xam ne seen aajo jëm na ca, rawatina nag lu aj ca bés ba, moo xam kore la wala tabaski. Sopp nañ itam ku sangu ca bis ba gannaaw fajar te mu njëkk julli ga, ak laal ca lot kolañ, ak sol ca sér yu rafet, ak defar ca sa kawar yaram. Sopp nañ itam boo julli ji boo ko mënee nga dox ci sa tànk te bañ a war ci dara. Sopp nañ itam booy dem ngay tudd Yàlla ak boo fa toogee te yilimaan dikkagul. Tudd Yàlla nag allahu akbar moo ca gën. Sopp nañ itam booy dellu nga jaar ci yoon wu bokkul ak wi nga jaaroon bi ngay dem. Sopp nañ itam bu dee kori bala ngaa julli ji nga mos dara. Bu dee tabaski nag boo xëyee nga jàpp ba julli ji ba ñëw bari ni sam xar wut ca res wa doge ko. Sopp nañ itam la dale ca tisbaari bisub tabaski ba ba ca suba bisub ñeenteel ba, foo sëlmalee julli farata gune nga wax allahu akbar ñetti yoon. Julli iid nag ku ñu ca raw su fekkee yilimaan di jàng kon na kàbbar juróom-ñaari yoon door a ànd ak yilimaan la ca des. Bu ko jotee ca rukkoo ba itam kon booba rakka jot na ko. Bu ko rakka ba rawee nag kon mu ànd ak yilimaan rakka ba ca des ba mu sëlmal mu fay mu fay ba ko rawoon nag, ba ko rawoon na ko yilimaan defe woon. Bu fekkee yilimaan ci jataay itam wala sujjóot nga xam ne amu ca lu matub rakka, kon it day ànd ak moom la ca des, bu sëlmalee mu jug julli julli ga na ko yilimaan defe woon. Ku wopp nag sañ naa saafaraw, sañ naa ñaan wér, sañ na koo ñaan lu itam, sañ naa naan ay garab, moo xam garab yi wolof la mel ni am senjang wala am rat wala yeneen, wala sax muy garab yi docteur mel ni niwaakin wala garab yi soj wala yeneen. Li mu sañul daal moo di dem ci ab njabar naan ko seetal ma sama jàngoro ji, wala mu di ko jox ay yëf muy gëm la ma ko wax. Loolu yoon tere na ko. Ku wopp ba ñu naagu ak dundam nag war na mu jéem a rafetal ay jëfam ak i waxam te tàggat bakkanam ci jikko yu rafet. Lu mu man bàyyi xuloo, war na tàggat bakkanam ci jikko yu rafet, lu mu man bàyyi xuloo ak xëccoo ci mbiri àddina. War na itam mu balu àq ay dëkkandoom ba ci ay soxnaam ak i doomam ak i xaritam ak képp ku mu daan jëflanteel ci lépp lu mu daan lépp lu mu leen defoon wala mu wax leen ko. Te noo gu mu noyyi mu defe ne du ca teg geneen. Di sàkku nag ci Yàlla mu may ko mujj gu rafet, mu dolli ay farloom ci julli juróom ak wattandiku sobe, muy dénk ay mbokkam itam ñu muñ ko bañ a jooy. Ay mbokkam itam war nañu koo seeti te wopp ja.
Seeti ku wopp nag amul bis. Ku seeti ku wopp kob diggam teewul, bu ko waxee lii dana wér. Mi ngi nii: asalullah alazim rabbal arshil azim an yashfiyaka bi shifaihi, 7 yoon. Boobu diggam teewe itam, bu ab diggam teewe itam, moom mi ko wax dana ca am tiyaaba ju rëy. War na itam ñu di ko xemmeem loo tuub ak di ko rafetloo njortam ci boromam. Sopp nañ itam muy taqoo rat kolañ ak di sol yu set. Ku jàng ci wopp ayatul kursi yi ak law anzalna hada al quran ba ca saar wa ak ñetti lixlaas ak laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin 40 yoon, loolu ku ko def dana ca am tuyaaba ju rëy. Te bu ca faatoo deesu ko fitnaa ci bàmmeelam, te faw dana deeyale ngëm, te dees na ko bindal yoolub ko dee ci jihaad. Bu ca wéree itam dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bu njëkk ak yu mujj. Bu niroo ne mi ngi sukkuraat nag, nañu ko tëral ci wetuk ndeyjoor te kanamam jublu xibla. Bu jàppandiwul ñu def ko wetuk càmmooñ, bu jàppandiwul ñu jaaxaanal ko tànk ya jublu xibla. War na itam ñu nekk fi moom di wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah ngir mu fàttaliku ko, te ñu bañ koo waxloo. Su ko waxee benn yoon itam mu doy, li feek waxul jeneen wax. Bala ñu ko tëral itam nañu fexe ba mu wax ko. Sopp nañu itam jox ko ndox mu sedd, waaye bu niroo ne soxla na ko, bu niroo ne soxla na ko nag moom jox ko day war. Sopp nañu itam ñuy jàng fi moom saaru Yaasin di ko béral ak saatu raadi ci ak yalu. Loolu dana dindi maru sukuraat, dana jàppandal génn ruu. Sopp nañu itam ñu laabal ko ba dara ci sobe bañ koo jege. Sopp nañu itam ko amee janaba bañ koo jege, moo xam góor la wala jigéen, ak nataalub lu amug ruu, moo xam ci aw këyit la nekk wala ci ay sër, ak dara ci xeeti fawukaay yépp, moo xam ab rajo la wala lu xeetoog moom wala ak xalam akub dawkat. Sopp na itam ay xaritam teewe ko, te bu ruu gi génnee ba bët ya aju nañ ko gëmmal, te ka koy gëmmal wax lii: bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, allahuma yassir alayhi amrahu wa sahil alayhi mawtahu wa as'iduhu bi liqaika waj'al ma xaraja ilayhi xayran mimma xaraja minhu bi fadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Te ñu doj te ya arhamar rahimin, te ñu takk gémmañ ga ngir mu bañ a ŋa, te ñuy nooyal baaraam ya ak.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel, na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk, lépp daal di yomb.